Ci jamono Covid 19 bi ñu nekk nag, nguurum Sénégal jël na ci ay matuwaay lu mel ni état d'urgence ak couvre-feu bi ngir rek ñu moytandiku lawaayu feebar bi di coronavirus ci biir suñu réew. Li ni mel nag nekk lu dawalkatu moto Jakarta yu nekk fii ci Nioro commune di rafetlu lool.
Loolu moom rafetlu nañ ko trop, ndax lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kaaraange tamit, loolu dañ koy rafetlu, parce que tamit ne nit koo nekk xa defe naa ne lépp loo xamante ni maam ci wér-gi-yaram rek la bokk rek, dañ koy rafetlu. Man loolu amuma ci benn lu ma ci ñaawlu lu dul di ñaax ñi ñu góorgóorlu ci ndigal yi.
Waaw, respecté lu état wax rek. Bu 20 heures jotee rek pour ñu respecté ko, dem ñibbi rek, xam ne noonu la affaire bi demee. Feebar la, dañ ko war a aar suñu bopp, te dañuy dimbale rek pour ñu aar suñu bopp.
Di ko rafetlu rek, maanaam comme lu nga xamante ni état moom moo ko couvrir, moom moo kii décret boobu. Comme ñun dañ cee ànd rek, parce que comme ñun ñëpp dañoo xeex benn affaire muy coronavirus bi ñuy xeex, ñun ñëpp ñoo ci war a ànd pour xeex ko.
Couvre-feu bi tax na ba dawalkatu moto Jakarta yi ñu ngi jànkoonteel ay jafe-jafe yu métti ci seen liggéey.
Waaw, arrangé wul ñu, arrangé nañu, parce que feebar bi bu la dalee si yow lay métti rek. Non, bu njëkk ba kay moom léegoo léeg nga wàccaale 10 000, 7000, mais léegi moom ab 3000 francs boo ko amee sax da ngay sant Yàlla bu bëree bëri bëri bëri. Gisuñ ko fi sax, wax dëgg Yàlla. Moom léegoo léeg ab 2000 francs, 1500 ngay wàccee, waaye nag ñu koy sant Yàlla rek.
Parce que tey bu ñu naan wàccee 6000, 3000 yi sax day të instant bi. Waaw, 3000 moom sax instant bi pour nga am ko sax problème la.
Yenn coono lañ ciy jànkuwaate, parce que ñiy dawal avancement delloo nañ seen i moto, ñi nga xamante ni borom kër lañ yor, borom kër lañu, ñu ngi woyee coono yoo xamante ni kenn xamut muñ ko expliqué, ndax foo ko naa foo ko weesu, foo ko natt rek weesu na ko.
Ibrahima Seck di njiitu kuréel bu ëmb dawalkatu moto Jakarta yu nekk fii ci Nioro commune nag di dellu ci waat ci matuwaay yu ñu jël rek ngir moytandiku Covid 19 bi.
Loolu moom vraiment su fekkee ñoo taximaan Nioro la moom, vraiment moom gis naa ci seen taxawaay bu baax, man président, parce que bañ ciy defee benn jàngat bi, waxtaan ci règlement yi nga xamante ne santoon naa leen ko, vraiment ñu ngi ci taxaw bu baax, parce que bañ ñëwee ba ma xoolee li nga xamante man mooy sama rôle pour mu war ko def, wax dëgg Yàlla def naa arrêt bu nekk, dem nañ fa benn raxasookaay boo xam ne am na eau de javel, am madaar, am lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jàngoro bi, am nañu ko. Vraiment arrêt boo dem ci Nioro am na fa.
Ba tax na nag ñoom dawalkatu moto Jakarta yi nag di sàkku ci mairie bu Nioro mu jox leen ay jumtukaay yu kaaraange lu mel ni ay gants, ay masque ak yi ni mel.